Jëkkër ji wala sax koo xam ne daa am ku ko doyloo rek féetale ko ay mbir. Bu dee jëkkër ji mu jëlal soxnaam lu soxnaam moom, nit ki lu soxna si jaayoon ba daal luñ ko war a fay. Am nay seere itam ne moom jëkkër ji jëloon na ko. Yàggul dara nag, mat lu weer sax jëkkër ja faatu. Soxna si ne loolee day jotuma ko woon a jox. Ndegam mat lu weer yàggut, dañu jàpp ne soxna si wax na dëgg, loolee jëkkëram fay woon te moom ko jotu ca woon, daldi génnaloo ca miraas ma jox ko ko. Doon délégué ba it noonu la, ka yebaloon di ko fayuloo ay seere seere ne moom liñ ko yebaloon jot na ci, jox nañ ko ko, teguñ ci sax lu mat weer mu daldi faatu. Ka ko yónnee woon nag mooy kam ko doon toppatool nag ne ah jotuma koo jox de, yiy gëm rek lam wax, jàpp ne jotu ko koo jox, génn ko ci miraas mi jox ko ko. Wal xaq su waaye nag safaan ba laasimun aj war la li xaq sin ñel ab safaan. Bu fekkee nag boobaak léegi dafa yàgg, jëkkër ja door a faatu mbaa délégué boobee door a faatu, bu dee jëkkër jaa soxna sa ne loolee day jotuma ca joxuma ko, bu dee délégué ba ka ko délégué woon ne ah joxuma ko de, waaye gis nga ne bii moom yàgg na, mat na weer mbaa mu ëpp ko. Àtte ba nga waxoon da ngay wax safaan ba, mooy da ngay wax ne bi yoon moom dañuy jàpp ne kooka muy ki faatu, muy jëkkër ja muy délégué bee joxoon na kam war a jox lam ko war a jox. Bu dee soxna see ñu jàpp ne jëkkëram ji joxoon na ko ko, bu dee ka délégué woon ñu jàpp ne délégué bi joxoon na ko ko, ndax xës na yàgg moo tax. Moom lay saraana yaani anna zawja aw alwakila ida qabada kullun minhuma ma wukkila ala qabdihi taxqiqan bi an qabadaahu bi ishhaadin summa arada almawtu lahuma, fa in kaana uruudu almawti lahuma bi fawri alqabdi yuxaz ma qabadaahu min maalihima, wa in xarada lahuma bacda tuulin min alqabd ka shahrin fala yaxuzu almuwakkilu wala zawjatu shay'an li xamlihima ala dafa. Baabu sulxi li muy buntub yéwénoonte wa maag la nga xam ne yataallaqu dana aju bi ci moom. Yéwénoonte mooy buñ bañee xëccoo, kenn ko wax moroom mu ne ko waaw te noo def nàngam te bàyyi xëccoo bi, bu ka ca des nangoo ñu def noona, loolu mooy yéwénoonte. Asulxu yéwénoonte jaayisun aji dagan la bil ittifaax ci ak dëppoo, laakinuhu waaye moom nag laysa xalal itlaaqi déet muy nekk ci ak joyal. Yéwénoonte dagan na waaye nag dañ koy def yaar. Yéwénoonte boo xam ne kañu kalaame weddiwut miimut mooy benn bi, ba ca des nag mooy kañu kalaame miim weddi gannaaw ba mu nangoo yéwénoonte. Yéwénoonte ci kaw nangu na li nga xëccoonteeg moom miimu ca dara, moom ñépp maase na ci ne dagan na ci kaw sart yi ñu bëgg a wax. Yéwénoonte ci kaw nag kee daa bañ xuloo rek, waaye lam njëkke woon mooy ak weddi. Mel na nga ne ko yow de jaayoon naa la keroog ab rajo ci ab junni te fayoo ma, mu ne la yow da nga koo jaawale waaye du man, nga wax wax mu ne la du man, nga xam ne kon ak weddi ak miim la njëkkee. Gannaaw ba nag mu bañ xuloo bu metti nga ko yóbbu woon, mu ne la kon teema laa jox 800 ba teema laa jox 500 te mbirum yem foofu. Kon boobu yéwénoonte moom kooku daa njëkk a weddi door a yéwénoonte. Kooku nag li ëpp ci mbooloo mi ba tey nee nañu dagan na. Bu njëkk ba moom ñëpp maase nañ ci ne dagan na, mooy kooku daa nangu lañ doon xëccoonteeg moom, ni ki bu dee bor bi ñu ko doon jiiñ mu nangu ne bor bi am na. Bii nag moom dafa gàntu door a yéwénoonte. Ci lañu wute ba xam ndax dagan na wala daganut, waaye lépp ci mbooloo mi dañ ne Dagan na. Bu ne dagan na itam, day dagan rek ci ni sariya rëdde ci kaw suuf, waaye ci baatin bu ëllëgee ci bis penc ba Yàlla yi àtte dagan foofu dana ko àttewaat. Mel ne bu waree ab rajo nga ne ko rajo bii maa ko moom, ne la rajo bii moomoo ko, diw ma ko may, nga dogu ca ne la waaw te ma laa jox nangam te nga bàyyee ma rajo bi, coow li yam foofu, ngeen juboo ci loola am lum la jox. Su la wóoree ne rajo boobu moomoo ko ba am nga ca looy nattable, nangu loolee mu lay jox ndax nga bàyyee ko rajo ba. Ndax boo ko nangoo itam yoon dana nangu ne yéenoonte ngeen, nga dem mu dem, waaye bu la wóoree ci sa xol ne rajo bi moomoo ko, ëllëgee Yàlla dana ko àttewaat, loole mu la joxoon léwu la, danga ko ko delloowaat. Ba tax mu ne waxu moom yéenoonte ga misil bay yi mu ngi mel ne ki jaay ga fil iqraari ci saxal ga. Saxal gi mooy ñu xëccoonteel nangu dañ koy jiiñ aka xëccoonteeg moom. Kooku moom ñëpp maase na ci ne dagan na ngeen yéenoonte ca, waaye nag na ngeen di yéenoonte dañ koy seet. Bu fekkee ne ci kiy kalaame waxe na kañuy kalaame waxe ni ko yoon gise yépp maase na ci dagan, dara sikku ca, yéenoonte ga kon baax na. Waaye nag buñ ko seetee ci na kee waxe mbaa na kee waxe mbaa ni yoon di àttee yoon ci jaay dañ koy bañ, xamal ne bu dee fii ci yéenoonte itam dañ koy bañ. Lim nee nag yéenoonte dagan na ci til iqraar yi cee teg kazaaka naka noonee la lil jumhóori fa mbooloo ma, ay maanaam xindal jumhóori inkaari ci weddi ga li ma waxoon léegi. Fekkee ne ki nga xëccoonteel daal ak weddi la jëkkee, gàntu miim sax ci jàpp nag mu ne la ah kon na yéenoonte ci ndàngam, kooku moom ñëpp masiwul ci ne dagan na, am ñu wax dagan ga, am ñu wax dëgganut. Waaye léegi li ëpp ci mbooloo mi ne dagan na ci shariha rëdd ci kaw suuf, des nag baatin bi ni ma ko leerale woon léegi. Jaay sun jëpp aji dagan fil bay ci jaay jaasa dagan na mutlaxan ci anam gu man di doon yi ci mooy yéenoonte maa loo xam ne tuqi wattandikoof na ko bay xan ci jaay yuttaqaa def na ko wattandiku moom it. Ngeen di yéenoonte ni ma ko waxe woon léegi, ñuy seet ko jàppe woon ay jëndante ndax noonee ngeen yéenoonte dana ci aay wala du ci aay. Lépp loo xam ne bu dee ci wàllu jaayante dagan na, bu dee ci wàllu yéenoonte dagan na. Lépp loo xam ne bu doon ci wàllu jaay jënd su ko sañ, koy fi itam di su ko fi sañ, dañ koy gàntu. Dana ko misaal léegi nag, waaye mën ngaa njëkk a jàng saraa bi. Ani anna sulha jaizun bayna al mutanazi'ayni bi ittifaaqi al muslimin kaana ala iqraarin min al matlubi wa ishtaratu fi sihhatihi ma shurita fi sihhati al bay'. Waqa'a as-sulhu ala inkaarin fa yajuusu inda al jumhuri wa mithlu bay'i fi al-hukmi aydan. La budda an yakuna jaa'isan ala da'wa al-mudda'i wa da'wa al-mudda'a alayhi wa ala zahiri al-hukmi al-imaami Malikin wa jumhuri ashaabihi wa huwa al-mashhuur. Suuratu allati tajuusu fi al-bay'i tajuusu fi sulhi tajuusu an yusaaliha ala darahima fi dimmati ardin xaalin haksi annahu maxdu bayin wa kadarahima xaalatin yusaalahu anha bidanaaniira xaalatin li annahu maxdu sarfin wa xayru zalika min amsilatil jawaas. Ba ñu ne lépp lu dagan ci jaay jëndante dagan ci yéenoonte, man nga ne Kenn ki ne woon moroom mi doon nga ma ab junni ne ameloon ci ni waxe, nangu ne ko waaw mbaa mu gàntu, waaye teewul daal te ku juboonteeg moom ci jox ko ab rajo sàngam mbaa montar sàngam mbaa leneen ci xeeti marchandise, maanaam leneen loo xam ne daal du wurus du xaalis, nga bu doon ci jënd mu dagan, ndax day mel ne rajo ba wala bu dee montar ba nañ jaay rek boobee, waaye njëgg rajo ba mbaa montar ba mbaa leneen loole mooy ñuy jaay. Ba it noonu la nga ne ko ameel nga ma ab rajo mbaa ab montar, ndax dama laa joxoon njëg wutloo ab rajo mbaa ab montar, nangoo wëlbatiku jox la xaalis mbaa wurus, bàyyi loolee nga ko wax ci mbirum rajo montar nekku ca, day mel na rek ak jaayante gu set wecc. Tax ni ki yéwénoonte bil fiddati ci xaalis aw bi dahabi wala ci wurus, aw bon ci ak ëppalante, aw bi taaxurin wala ci ak yeexe, ubbi ko bañeef na ko. Su ngeen doon yéwénoonte ci wurus, xaalis ak xaalis mbaa wurus ak wurus, waxtoom daa war a jot ay yemoo kepp. Pante amee leen a teew leen la bañ a teew rek ak yéexe am ca mu daldi aay. Xëccoo ci nga ne ko ameloon nga ma ni tey ji nga ma ko waroon fay, mu ne la teemaa laa jox nangam lii ci wurus léegi te wax ji jeex. Loolu dagan na, xam nga ne ndax day mel ne wecciku wurus ak xaalis yépp teewandoo, te xam nga wecciku wurus ak xaalis moom sartu ñu ca moonte lu ca nekk teew rek lañ cay sart. Xam ne nag buñ ko seetoon ci wàllu njaay ay fii itam mu ay moom la sarabina wa ma la yajuusu fil bay'i la juusu fi sulxi ka sulxi bil fiddati al maskukati anil fiddati al masuugati tafaadulan aw nasi'atan aw sulxi bi dahabin an fiddatin nasi'atan dahabin kadhalika lima fihi min sarfi al muaxar. Na ci weccoonte la ci te doomi aadama yi ñu nangu xaalis boo xam nañ ko defar ko ba mu baax, wecceeg xaalis boo xam ne dañ koo tëgg ba mu nekk takkaay. Ay nag mooy ëppante ga nga sax kay joxe ba ñu ruyal ba mu sell jox ko takkaay bu ñu tëgg xaalis seen mbaa bu dee jigéen lu mel noonu tëggal lañ cey bañ, bu doon ca weccee ga rek noona. Fii ci yow noonu te it noonu la, soo ne tëgg bi xel li yow de la defarloo mel nangam ci xaalis, xam nangu na ne waaw wax nga dëgg, moo xam daa gàntu, waaye mu ne la naa la jox nangam lii ci xaalis, nga xam ne moom ay morso rek la, kenn tëggu ko, wax ne moom la la muy ceen, ku ko seet ak xaalis bi mu lay jox morso rek, bi mu lay jox tamit ay morso muy ëpp, muy dis poids. Kon ëppante googu moo dàq. Ñu ne woon bu dee wecc konte nit ko ba mu nekk takkaay, li ñàkk koo tëgg du tax ñu mën a ëppante ca ga, daa war a yemoo rek. Fii ci yonoon te it noonu rek la war a mel. Na it sax ñu ko wax ne ko moom laal doon defarloo ko gu yéenoonte yow ci jox la morso yi xaalis bu sell bi, yaar ñoo yemoo képp. Ne ko tey nga ma waroon a jox Ceen gi mu ne la nag ay morsoy xaalis yu tollu nangam bu weer wi deexee xëccoo bi. Xam nga kon day mel ne amuk yeexe, ndax li nga koy jiiñ muy ceen gi moom nee nga ko tey la la ko waroon a jox, lu teew la. Lim lay jox ngeen yéenoonte moom bu weer wi deexee la wax. Doon ci jaay, xanaa bu doon ci wecc ko rek noonu mu aay, bu dee fii itam kon ci yéenoonte mu aay. Wala wurus la, kee wax xaalis coo ki dane ko li nga war a jox ci xaalis day tey nga ko war a jox. Mu li deexee ma jox la nangam ci wurus. Ci ko wurus ak xaalis moom ëppante ga bañ ñu ko, waaye ak yéexe daa feeñ foofu, ndax kii daa wax ne li ñu xëccoog moom ci xaalis tey la ko war a jox, te kii la mu war a jubanteeg moom di ko ko jox wurus wi bu weeru deexee lay doon. Kon lépp loo xamoon ci xeeti wecc konte rek ci xeeti jëflante yooyu wurus ak xaalis ñu aaye woon ko ci njaay, dañ koy aayewaat fii ci yéenoonte. Sulhu bil fiddati xanil fiddati aw dahabi xanil dahabi minhu ma kaana fiihi tafaadulun aw taqirun. Weesu moom am daa jaxase woon te ba kee wax wurus, kee wax xaalis, kee ne yéen a bokk lu ngeen wax, kee xaalis la wax, kee xaalis la wax, kee wurus la wax, kee wurus la wax, di ci xëccoo nag ba ca yéenoonte. Xaalis ak xaalis la ak wecc ko wurus ak wurus, te dañ ne woon loolu moom képp te mooy loxo ak loxo. Kon nag na ngeen di yéenoonte bu fekkee ne ca loolu ñooyemoo képp, yépp daa bokk teew ku ca nag lu ca teewut panti am ca rek am ci yéenoonte nam araame woon ci wecc koonte kese kese. Wasu bi taxaami xani taxaami ka xam hin yu saalahu bihi xan xam hin aw sha'irin tin su asulhu fihima in kaana mutamaathilayni munaajasatan. Sulhu bi waahidin mimma zukira xan fuulin aw hadasin aw gayrihima yajuuzu in kaana munaajasatan wa yumnau fil kulli nasi'atan. Su fekkoon yéenante ko da ngeen ci xeetu ñam, li nga koy ji ñam la, bëgg a jeexale xëccoo bi ñam la, te jiñ bele ne na la jox mbaa na la jox lorsu mbaa sultu, ngeen dal coow li. Kon dañuy seet jënd ñam, dañ ñëwoon bu fekkee wenn xeet wala moom daa war a yemoonte képp képp, te it muy loxoog loxo. Seen yéenoonte gi bu fekkee ne rek ñu aaye ko nag lu mel ni bele mënte yooyu ci yeneen ñam woo xam ne moom bokkuñu xeet, ni ki góob bele moom bëgg jox nag sëb xam ne daal xeetoo wut ak bele ñam yi nga xam ne bokkuñu wenn xeet, kooku dañ ne woon bu doon ci jaayante ga dana nag ëppante la ñuy bañ, ndax jaay ñam jënd ñam moom loxo loxo rek la war a doon. Kon bu dee fii ci yéenoonte itam noonu rek lay mel, bu yéex amee rek mu aay, amul rek du aay. Yéenoonte ga bil matxoomi ñuy lekk muy aw ñam, fil matxoomi ci lu ñuy lekk ba tey muy ñam, si atan ci ak yeexe rudda delloof na ko xalal xumoomi ca matale ga. Ko léegi sara bi coo nan jeexal xuloo bi it la muy joxe jeexal xuloo ba xeetu ñam la. Leeral naa léegi ne bu dee wenn xeet wa nga xam ne bul ëpplante lay baax yooyu mooy jiiñ waxtu lim la tam ci aw ñam mu la saasay saasa yooyu ñu yemoo képp képp.
Xeet yu bokkut la, yeexe ga moo cay aay, ni ëppante ga moom du aay. Wutuhu sippi ga, maanaam wàññi ga, min ci bor jiili ci sart gaawal ga, aw lii ji wala dolli ga fii ca bor ba jiili ngir jëmale mbaa dolli àpp. Mubtada la mu asaf xabar ja. Wal boole ga it fi sulhi ci yéwénoote ga li ñeel jaay wa salafin ak lépp. Foofu it nee nañu dafa mubtada asaf xabar ba. Ay dañuy bor jotagut bor bi te nga fay ma ko fi saasay saasa. Safaan ba it wax wa jot naa la toppalal délai bi nangam ci bor bi ci jaay aayoon na. Bu dee fi yéenoon te itam nag aaye moom la naa ka an yadda'iya bi xashrati atwaabin aw danaaniira ila ajalin qirra aw yunkira summa yusaaliha alayha bi zamaniyatin naqdan aw lima fihi min da wa taxajjal. Yow day ak fute sama nangam libidoori wurus mu jëm weer wi dee ko waaw te laa jox léegi léegi daan bu fekkee 10 la woon ma laa jox kon léegi rek. Nga jiiñ moom bu dee tiise yaa 10 la, bu dee libida wala def dinaar lu ñuy jëntee ci njëg daal 10 la woon, juróom-ñett nga ko ci wax ci yooyu noonu te wal te moom dele moom. Kon léegi ci naa la wàññi bor bi te nga fay ma fi saasa da ciy feeñ, ndax ndegam lim lay jiiñ 10 la ak seegut nga jox ko juróom-ñett ya ca loola bàyyi des day mel na nga ko amee loon rek 10, mu ne la fay ma juróom yi ci des daal fay ma léegi léegi juróom ñett yi mu baal la ñaari ci des. Kon da watax jël ci lay bokk ci jaay, bu dee ci yéenoon te it dañ koy dëtu fi dayni afiihi li taxiirihi ba'da lihi mamnuun lima axirni wa asiiduka, man na itam axirni wa asiidaka. Li nga teg moom bu fekkee dane ko waroon na jox juboo nag ci mu bañ la koo jox tey tey noppi nag am lu mu la ci yokkal. Ba wax naa délai bi ma yokkal la bor bi, bu noonu lay doon. Bu dee fii ci yéenoon te it kon dañ koy aaye ngir loolu da cee am. Rek ñu jaayante ca leblente ca, dañuy jaayante ci wet leblente ci wet, waaye du nangu ñu boole bi jaay ak yaddahi alayhi bidra xaalatin faalihahu an ba'diha xaadirin mathalan kira al ba'da al axara ila ajal. Ci yéenoon bi mi ngi mel ne loon nga ma tey tey nga ma ko waroon a jox ko waaw naa la jox naa la jox yi ameel ci ay dinaar nag fekk dinaar ya moom Door la koo jox. Kon de war na la ni nga waxee yéenoonte ci bi te juróom yi moom dee mu door la koo jox. Dañuy jàpp ayoo amee sañ-sañ yu ndax waxtu wa agsi woon na. Soo palee dellu ba rek, soo palee dellu ba rek lebal nga ko. Te yow ndegam 10 dinaar yépp nga waroon na fayu, ndax lépp daa waroon na nga nangu koo muñal ci yenn juróom yi rek. Jaayante ak leblente da ci am. Télé bi mu lay jox jàpp ne jaay la ci yenn juróomi dinaar yi, nga lebal ko 5 dinaar ba weer wi dee door la koo andil. Xam ne kon bool nañ ci biir jaay leble. Dañ koy aaye bu dee fii ci yéenoonte dañ koy aaye. Dinaar yu teew mu yéenoonte moom ci jox ko ab tiise bu teew lenn dinaar ya ko ba dellu. Man maa misaal télé bi abaana xararan xarar ittasafa mewoona bisa ci lii woon ci jaay dañuy aaye xarar. Bu dee fii ci yonte itam noonu lay mel. Wa sulhu allazi yashtamilu ala xararin mamnuhun adan yadda'i alayhi bi darahima wa yusaalihu anha bi ba'iridin aw ab laxmin min shaatin xayyatin. Boo ne ko ameel nga ma, nga ne ko yow day loon nga ma fani boo yéenoon teew ci gëléemam nga moo teg një dem rek xamuñu dina feeñam du feeñ, ngeen yéenoonte ci féetale la gëléem googee te junni ci ko ba sax nga koy jiiñ ci gàtt bi nga xam ne kenn rendeegu ko sax, buñ ko fees ko mu jox la ci ab kilo mu wecci 200 itam du tax nangu ko. Kenn ko duñ nangu ku ci jënd xaat, dañ koy dëgg noonu lañ koy aaye. Kon fii ci yéenoonte gi wonte ga du taxaami ci ñam wa ngëb ga min zimmati tukkee ci baat ka loolee xayru mardiyin du lu ñu gërëm. Kun dem dafa nekk moom ñam wa yuqbadu defi ko ngëbe min amaanatin ci kóolute fa xabaasi mbirum dagan nga mustabaanatun lu ñu birlu la. Wépp ñam woo xam ne dikkewula cig neen, du luñ la may, du luñ la sarax, noo ko amee neen niki danga ko jënd liggéey